Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki lislaam, bokki adduna bi, bokki Sénégal, bokki jullit, rawatina taalibe Cheikh Ahmad Bamba Xadim Mustafa di muridi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu karkaraan, sëriñ Abdou Samad Mbakke ibnu Cheikh Chouaib ibnu Xadimal Mustafa, di ñaan sunu boroom ci barkeb mag ñi ak boy juróom wute. Di sant bu baax Cheikh Abdou Samad Mbakke ibnu Cheikhul Xadim, ndax ibnu Cheikh Chouaib Mbakke ibnu Cheikhul Xadim. Noo ngi ñaan ci barkeb way juróom yi, barkeb maamam yi tedd yi, barkeb mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa di liggéey, Yàlla na doon muxjisa ci yoonu murit, ndax dafay jëmm joo xam ne kat jëmm ju ay waajuram bàyyi woon xel la, ay waajuram yu Sëriñ Chouaïbou, Sëriñ Abdul Qadir, Sëriñ Salih, soxna Maymuna mi nu bëgg a waxtaane ke ba ci Cheikh Abdul Ahad, jëmm yu ko bàyyi woon xel lool lool la, waaye woon moom itam ko bàyyi woon xel boppam la ak Sëriñ Tuubaa. Moom it di liggéey liggéey boo xam ne ci lislaam, di ko liggéey ci yoonu murit ak jeexitali mag ñi ci sëriñ bi, liggéey boo xam ne mën nañ ne kenn fekku ko ci ku dul maamam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Mustafa. Ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala dolli na ko fayal fa nu bëgg te yaakaar ko mu yegg fa. Bis bu fa yeggee, yoonu murit day danañ ci gën a gis seen bopp bu baax. Na ko koy ñaanal te di ko ñaanal sunu bopp noonu ko ak moom. Mu mel na tey nag danoo tànn jëmm joo xam ne di ko waxtaane, te kilifa yu tedd yi ñu déglu léegi ñu jaar ci ba jàll doon ci waxtaan, doon waxtaan ci soxna Maymuna Mbakke ibnu Xadimul Mustafa. Soxna May nag, buñ nee soxna Mayum Sëriñ Tuuba, ku ko dégg dégg alxuraan, ku ko tudd tudd xasida, ku ko tudd tudd alxuraan, ku ko tudd tudd taalibe, ku ko tudd tudd toppe, mooy jëmmi soxna May. Ci noonu ko kilifa yi nu jiitu waxee rek, di jëmm joo xam ne dundam gépp ci jaamu Yàlla ak liggéey la ko defoon, waaye laytaaye ko nag ak taalibe ak pas-pas. Liggéey bii nag moo ko gàttandu ba mu yegsi fii mu yegsi, te da koy romb te Yàlla na ko romb te nu seere ko tànd ci jëf ja. Soxna May yëmul ci di doomi sëriñ bi, dafa takk ndigam di taalibe ni ko ay magam defe, laxasaayu doonu taalibe. Bu fekkonte ne jamononte woon naag sëriñ bi jamonontew jëf ci jëfinu taalibe, li murid yëpp yi def kenn du ko ca gën a kawe. Lim fi fekk ak i magam rek doy na ca seede. Loolee nag fiñ ciy comp rek def ci benn muqaddima bu gàtt ci digganteem ak sunu sëriñ, sunu wasila, sunu kerkeraan ci Cheikh Sëriñ Sarr, di Cheikh Mamadou Bachirou Sarr, jaamu Sëriñ Touba. Moom it xalaaxa yi doxoon ci digganteem ak moom ci pas-pasu taalibe ak liggéeyal ci Yàlla ak sëriñ bi, te defee ko nag ci ndigal loo xamante ne lu nu wér la, lu nu xam ci liñ ci mën a wax, des na ci ñëw ci kanam tuuti. Moom ni ko bokk yi jiitu waxe di soxna si ci kaw bi mu liggéeylee liggéey bu toll tedd boobu yi mu liggéeyal Sëriñ Tuuba ci weeru koor wi di Laylatul Xadr, daf caa tànnaat ay jëmm yoo xamante ne daf leen a liggéeyloo, ay jëmm yoo xam ne daf leen a liggéeyloo. Jëmm yooyu nag mënees na caa jukki Cheikh Bassirou Sarr, jaamu Sëriñ Tuuba, ndax keroog bi soxna si indee ñaari ginaar yooyu indil ko Cheikh Mamadou Fadal, ci ni ko bokk yi waxe léegi, sëriñ bi daf ne ko mbooleem jumtukaay yi jëfandikukaay yi ñu rey danga ci def ay junni. Ay junni nag yëmut fenn ba million la. Ay junni moom li feeg million bi, li feeg million mëtagut million rek ay junni la. Kon lim bu ci nekk la ko waxoon moom soxna May. Loolee nag jaamu Sëriñ Tuubaa ba keroog ba ko soxna si net le di ko wax mu tàbbi ci noppam, lim ci njëkk a def mooy 50 ginaar la tàmbulee. Ca déwén sa mu def ko 100, ca déwén sa mu def ko 150, ca déwén sa mu def ko 250, ba mu yàgg mu def ko jë, mu tàmbali di ko def jëy sun.
Mu yàgg ci mu wëlbatiku wane ne maanaam lépp loo xam ne dafa war a jëm si ci loolu. Na Cheikh Ibra Sarr daan sëñ bi daan nekk gànnaar, moom jaamu Sëriñ Tuubaa wax na Cheikh Ibra Sarr sëriñ bi daan nekk gànnaar muy sëf ay gileem, ndax ñetti gileem la, juróomi gileem la fa njëkk a sëf, moom Cheikh Ibra Sarr yónnee ko fa. Fekk na booba kat am na ay sëriñ fi naar yoo xam ne kenn ku nekk sëriñ bi dalal na la fi barab di xaar lu ñëw mu jox leen ko. Ba keroog ba juróomi gileem yi ñëwee, sëriñ bi dafa wax ne nañ leen ko séddale, ndax bi ñëwee ñu ne Ibra Sarr kat ñëw na, ay wiiri ndox, cerey baraay, ay seel, ay puce, lu ne la sëf andi. Ñu ne ah danañ tey danañ solo, danañ lekk, danañ naan. Sëriñ bi ne dara lu ji jëm si ci yéen amut. Lii fi Ibrahima Sarr indi de lépp ci sëriñ naar yi ñoom lañ ma koy jox la, muy juróomi xayma sëriñ naar yi. Keroog ba sama borom dogalee sëriñ bi jox leen ko it, 15 fan lañ ca tegaat. Fan 10 gileem ak juróom, fanweeri gileem sëf, 10 gileem ak juróom Cheikh Ibra Sarr ko ca boole. Mu daan ne juróom yi day mooy seere fanweer yi, ndax fa juróom yi bu demutoon fanweer yooyu du dikk. Foofee nag la Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa gàttandoo soxna May ci liggéey boobu yi, taatan ko yanu koog moom di liggéey liggéey boobu yi, di ko koy jox, di ca boole lem cay boole, ànd ko ak mbooleem koo xamante ne bokkoon na. Ndax Cheikh Bassirou Sarr ku yaatu woon ginnaaw la, ndax daraan wax ne du ma fekk lu sama borom xatal yaatal ma di ko xatal, dara àdduna jaralu ma ko. Ñii mu bokkal kër Cheikh Ibra Sarr kenn ku ci nekk boo Laylatul Xadar masaan ñëw, loolu yi dana tàbbi ci sam nopp te xaaru ca kenn. Waaw, daawu leen laaj nag, daawu laaj kenn nit, ñum njaboot rek luñ andi mu def ko ca boole koog moom. Dem na ba di ca joxe lim boo xamante ne dem na ci 2000 ginaar ak lu topp. Loolee ba ko fi Cheikh Serigne Sang Sarr daawam bu baax ba wutoo, daf koo yokk wàññiwu ko ba ci Serigne Saliou Sarr, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ak njëggal, yàggu ca waaye jàmbaar jomoon yéene. Ba nii moo xamee ne egsi na ci Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou Sarr mi nga xam ne moom itam nekkoon na jëmm joo xam ne kat ku baayam waajal la, ku baayam teeloon na bàyyi xel la, ku baayam nisiroon te amoon ay yaakaar ci moom, ndax am na ci mag ñum ci déyoon déyaale boobu ba mu andi ko fii mu ko andi, di ko ay gileem di ci dolliku, ay xar di ci dolliku, ay nag di ci dolliku, ba ay baa di ci dolliku, ba ci lim boobee di ci dolliku lépp. La muy wane ne maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa moo toll foofii. Loolee nag lañ ci bëgg a amee, dañ ci war a jàngate du bernde yu rëy yi. Yitte ji nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko guddi gi, joxoon ko weer wi, mu barkeeloo woon ci loolee tam kenn ku ci nekk ci alali Sëriñ Tuubaa ji di njabootam gi, Sëriñ Tuubaa sédd na la ci lislaam, sédd la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xamante ne kaneen kudut sëriñ bi bëgg na koo maxarepp ci sëriñ bi. Sëriñ bi xam yooyee séddale ko njabootam ci loolu lépp. Loolee nag mooy liggéey bi. Lii nag ndigal di sëñ bi dama ko jox mu jàmp lool, fekk na ma nekk ca wata jóge Louga jëm si mox mox, damaa mujj taxaw sax di def interview bi, ndax bala maa egsi day fekk jant bi sox. Maa ngi tuub tey jéggulu bu baax Sëriñ Abdou Samad, fi ma bett la, ndax ci yoon la ma fekk, dama ci biir oto bi laa taxaw sax di def lii may def. Maa ngi jéggulu Yàlla, di jéggulu mbokki taalibe yëpp, mbokkum taalibe mu doyee di mu suufe son bu Sarr, jaam jaamaatub kër gi, kër Cheikh Ibra Sarr gépp, di rakk ci Sëñ Basiiru Sarr di taalibe, moo doon yëkkati kàddoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.